Ñu dem kon directement ci fédération yu PDS yi. Ñoom ci seen bopp, ñoom ñëpp génn nañu. Baye Assane, def nañu li nga xam ne moom mooy ab bloc daal ni élection moom ci réew mi du fi am sans Abdou Karim Wade. Kenn nit du fi defal ay élection moom. Élection yi moom dañ ko nar a puus te nee nañ du fi am. Ginnaaw loolu itamit daal, Alioune Sall di rakk ci njiitu réew mi yëkkati na ay kàddu yoo xam ni wane na seen cofeel ci ñoom ak ni mu ànd ak ñoom. Waaye àndul benn yoon ci report bi, te nee na PDS boo xam ne daal benn bokk jàppale na leen, dina ko defanteeg ñoom. Ñu déglu élément bi dellu si waat.
Fan yi yëpp dañuy ruumandaat ci réew mi ne ci biir APR dafa am ñoo xamante ni bu doon seen sago ñu reporter élection yi. Te le fait que ñuy encourager démarche PDS bi dafa dëppoo ak li ñuy ragal ne ñenn ñi dañu am intérêt ci reporter élection yi. Ma leen di wax ñoom ñiy encourager loolu ne leen benn bi reporter élection moom, man bokk naa ci sénégalais yi nga xam ne bés buñ ko yëkkatee danaa jàkkaarloo ak ñi ko yëkkati. Ndax réew mi nag moo ñu ëpp ñun ñëpp. Loolu la ñu président Macky Sall yàgg di fàttali. Le pays, la patrie avant le parti.
D'accord.
Ñaareel bi mooy bés bu ñu waxee ba jëf report élection, dinañ yàq li Macky Sall liggéeyoon dépp. Suñu bëggee à un mois de l'élection présidentielle ñu bugg koo taqal ci ay report élection wala ay combinaison yu nga xamante ni ñi ci am intérêt rek mooy ay groupuscule yu nekk ci ginnaawam, yaakaar ne moom bu fi jógee xëy na seen aduna day tukki.
Mais
donte Karim Wade turam rëy na, doomu Ablaye Wade la, amul kenn ku am maqaama ndax yow bokkuloo rek réew mi dañ ko war a arrêté. Te waa PDS dama leen bëgg a woo à la sérénité. Question bu mel nii ñoom dañ ci war a maandu bu baax. Nañu rappeler 93, nañu rappeler ni ñu accusé woon PDS ci wàllu conseil constitutionnel, nañu rappeler maître Babacar Seye bi ñu ko boomee, nañu rappeler ne tension boobu ba muy créé wu kenn xalaatul woon ne résultat boobu dinañ ci yegsi. Ma ne leen nañu am sérénité.
Kooku mooy Aliou Sall di rakk ci njiitu réew mi. Assane, kàddu yi daal la yëkkati teg ko ci penc mi.
Waaw, am na solo, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Waaye rek mënoon naa wax ni élection yi moom kenn mënu koo dàq.
Loolu la wax.
Ma dani buñ ku ko dàq dinaa jàmmaarloog ñu ko dàq.
Maanaam ku yëkkati wax jooju la wax.
Waaw, waxi dàq élection yi dina jàmmaarloog ñoom.
Waaw, ku ko yëkkati. Waaw, ku ko yëkkati la wax.
Mais yëkkati rek nit ñaa ngi koy yëkkati moom du xew maam buñ ko waxee bañ dàq.
Waaw.
Ñi ko dàqaloo dina jàmmaarloog ñoom.
Mais nag bennoo même buñ ko dee wax it ñimeeguñ koo wax ca kaw.
Ñu ngi koy wax ci kaw kay, ñu ngi koy wax fépp.
Ah ouais?
Benn ñu ngi koy wax fépp. Beneen beet mu wax ak président Macky Sall, ndax président Macky Sall yaakaar naa ne bu fekkoon loolu concerné wu ko du joxe ndigal pour ñu woteel waa PDS.
Loolu ca dialogue ba la ko wax. Dialogue ba.
Waaw, dama ni bu fekkoon ni loolu kiiwu ko, moom daa waroon a wax ni bu ngeen lii moom Yàlla dogal na man mënuma si dara, Assemblée nationale mënu si dara, amul kenn ku si man dara, bu si kenn jéem a sonal sa bopp, ay élection lañ jublu te dañ say dem, kuy gañee bu ñëwee dinañ la jébbal réew mi dem suñu yoon. Loolu rek mooy wax ji fi mu toll nii. Mais fi mu ne nii ñii ñëpp di si wax lu rafet lii ñuy wax, benn kàddu la ñu amee mooy élection yi moom kenn mënu koo dàq.
Waaw.
Kenn mënu koo dàq rek, bu ñëpp suude woon si kenn mënu koo dàq, mënut a nekk. Buñ suude woon rek dana kii, mais bu fekkee ñi ngi génn ay parenté bu ñu waxee bu ñu ko dàqee waa PDS, bu ñu waxee ba dàq élection yi li leen di topp ak nañ sóoraale bu ñu ko dàqee li leen mën a fekk ak bis bu ñu ko dàqee président Macky Sall si histoire loolu day yàq, da koy yàqal bilan.
Waaw, day yàqal, da koy yàqal.
Waaw, yooyu yëpp jotut ñu fay àgg. Bilan moom bu fekkee looloo ko yàq, yàqu na ba yàgg, ndax am na loo xam ne mi ngi bind nañ ko denc ko.
Bilan moom am na ko moom.
Waaw, bilan am na ko comme waaw. Waaye daal en tout cas na bàyyi xel si loolu, ñoom ñëpp ñi siy wax jàpp ni warta mën a nekk, nañ wax ni élection yi kenn mënu koo dàq, def ko si bopp nit ñi. Mais li feeg ñuy génnee sew sew rek pour ñoom élection yi war nañ ko mën a dàq, te élection yi nag fi mu ne nii dàq xaju fi. Donte nag dara leeragut, 28 jours Dara leeragu fi.
waaw. Ok.
Waaw.
28 jours mu Assane dara.
28 jours heure bi waroon naa fekk dëkk bi di riir ak oto yi dina romb Kañ lay commencé?
Campagne bi commencé gul di. Ah?
Kañ lay commencé?
Campagne bi.
Dimanche bii di ñëw.
Waaw.
Waaw, baax na kon ba dimanche.
Yow démb envoyé ma ab naa ko oto. Ñooñu kooku day campagne.
Naa fa oto ba kat dañ koy peinture noppeeguñ.
Waaye day dem rek. Envoyé na ma naa ko oto de, kooku de xam naa ni. Seet te envoyé na la ko. Yónneewu la ko.
Buñ noppee nañ ko delloo rek.
Mais ki ñu envoyé kan la doon?
Borom tengaade bi la de.
Borom tengaade.
Waaw.
Ali Ali oto bi bari na de.
Oto yooyu de xam naa ne mun da oto yi xam naa war nañ si dikkaat, ndax léeg-léeg oto yi man damay gis ay naafu oto yu xonq ñu jàll leen ñu naan sapeur di tàcc, léeg-léeg ma gis naafu oto yu xonq, oto yu weex tàll ñu naan police ko moom.
Léeg-léeg ma gis tey nag ma gisaat même naafu oto yu mel même oto yooyu ñu naan Aly Ngouille ko moom.
Da ngaa dañuy able.
Ah, fekkee dañuy able, dinañ ci daw ndànk de ndax oto yooyu.
Aywa.
Après daa war nañ ci jàngat, incha Allah dinañ ci dikk.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Alaaji, noo déggee kàddu yi ministre kii, ex maire bu kii Géejawaay?
Waaw, yaa ngi ñëwoon ci PDS. PDS moom ma wax la leen, ngénte mënta bëtal sax ngénte.
Mënta.
Maanaam ne ngénte lii fa, maanaam am doole bëtal ngénte Assane. PDS amul doole ba mën a pousser élection.
Lan moo lool? Lii ñu dugal.
Maanaam Élection laa wax.
Ngénte la.
Lii ñu dugal nii.
PDS ci boppam, xam nga dañ ne ni nga présenté PDS quoi. Dañ nga ni ñax nga ne PDS dajale nañ mbooleem section yi. Buñ dajale woon fii xaj nañ ci salle bi section PDS yi yëpp.
Non.
PDS Ñi tax ñu naan PDS.
Seen fédération yëpp. Fédération yi biir réew ak biti réew, ñu dajale fédération yëpp.
PDS, ma ne sooy bu coow lee fi ne rek, mais PDS ñoom ci seen jëm bopp ñoo la gën a xam loolu. La ñu am ca député ci Assemblée nationale, xam nañ ni ka leen ko may Ousmane Sonko moo leen ko may. Yaa ngi dégg, parce que am na barab yu mu leen bàyyee yoo xamante ne bi bàyyee leen député ya, bu fa taboon nit kooku day gañe. Xam nga ni Touba gële jamono jiñ toll nii, Pastef moo fa ëpp doole junni yoon PDS. Waaw, donc gars yi par négocier rek lañ leen ko bàyyee. Yu ci bari dañ leen koo bàyyee rek, mais xam nañ ni ñoom amuñu mérite bi. Nañ waxante dëgg, loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ne, te ñoom ñoo la ko gën a xam. Waaw, lii nga xamante ni bii nag moom la Aliou Sall di wax.
Waaw.
Wax la joo xamante ni bii man damay wax ni, xam nga li mu wax lépp mooy képp koo xam ni bëggoo report, lii nga bëgg a dégg. Maanaam dafa ñëw dégtal li ñu bëgg a dégg. Waaw, mu ñëw ñun wax ñu ko. Man dama jàpp ni moom lii dafa mu ñoo waroon a wax nañu.
Waaw.
Man Aliou Sall de toog naa ceeg président.
Waaw.
Waxtaan naa ceeg moom. Lii mu ñu wax mu wax ko ko ne ko bu kenn xajamal sa mbir. Loolu ñun la ko wax ñun.
Toog naa ceeg moom la.
Waaw, toog naa ceeg moom. Maanaam ginnaaw defut loolu nag, kon lii muy wax man mu wax dëgg fa Yàlla gëwuma ci dara. Loolu la waroon a def. Maanaam mbir moo gis dafa am aw yoon woo xamante ni bi fa ngay jaar bu fekkee ne bëgg nga wax jooju am crédibilité.
Ok.
Aliou Sall bu toogoon ne man mii bi ma déggee ñuy wax waxu report, président Macky Sall sama mag la, gis naa li mu liggéey ci réew mi, damaa dem ba ca moom toog ak moom, xamal ko ne ko bul ko nangu tey, bul ko nangu ëllëg, ñu lay dugal ci yii ñii di wax yépp seen njariñ doo nga leen tax a jóg.
Si.
Comprendre bu defoon, bu doon discours boobu la def, ñu mën a wax, waaye génn ci bitti naan bu ma gisee ku koy yëkkati te chaque jour nit romb la dem ca rajo ba wax ko, gisuñu nga jàkkaarloog moom naan bu ma déggee ku ko def damaa jàmbaram.
Yow bennoo da ngaa mas a dégg Bennoo da ngaa mas a dégg ku ko ci wax? Benn waxaguñ ko di PDS yi dek fi wax.
Ñaata nit ñoo génn di wax naan lii ñu gis nii nañ fexe génn Mame Mbaye Niang barki démb rek waxut ne lii ñu gis nii nañ fexe nuñ ci génnee président.
APR.
Parce que kii du candidat am.
Waa génne mooy Waa génne
Nañ xool nu ñu maanaam am na ñu bari ñoo xam ni wax nañ loo xamante ni bii da lay wóor ne la report la ñu Mais ñooñu nag la war a na moom dafa war a dem, moom Macky Sall magam la.
Mais ñooñu di ko ruumandaat nag moo tax mu leen di artu.
Waaw, magam la, te moom lii mu lim magam la ko war a njëkk a wax, soo ko wax ne waxtaan naa ci ak sama mag. Dafa waroon nañ génn indi ne dara du jóge ci moom luy nuru lu jëm ci wàllu report bi ma waxtaanee ak moom, wax naa ko li mu def ci réew mi. Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, yooyu la war a wax ak ñun. Mais bu fekkente ne bi ñëw na di am neneen noo xam ne mi ngi koy wax, te Aliou Sall fàttali nañu président Macky Sall bi mu waxee ne la patrie avant le Kii ak loolu, comprendre nga?
Avant le parti.
Ne moom réew mee ko tax a jóg, mais wax jooju moom nit ñi dañuy bëgg dëgg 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 mu koy moytoo wax, parce que wax jooju wax la, waaye jëf ji day woroo ak li nga xam ne mooy wax ji. Gis nañ ni mbokk yi moom wax dëgg fa Yàlla cëru nañ dëggantaan ci nguur gi nga xam ne mooy nguuru président Macky Sall. Nit ñi gis nañ ni mbokk yi moom bénéficié wu nañ ci bu baax a baax.
Waaw.
Donc nag bu ñëwee di ñu bëgg a wax loolu, ñun dañ naan ko lii nga ñuy wax de dañuy fàtt, dañuy xool rek ak jëf ji, parce que wax leen la, jëf leneen la.
Kon Aliou Sall waxam ji yow.
Waxam ji daal li waaj a waxoon rek, dëgg gu amul njariñ la daanaka.
Dëgg gu amul Waaw, mais ku bokk ci ñoom wax na ko.
njariñ. Waaw, mais xam nga lii mu wax Maanaam, mais dafa am nu mu ko war a waxee.
Rakku président.
Xam nga yow loolu mën nga taxaw wax ko.
Waaw.
Daal ne mën nga wax ne man de ku bëgg a def lii daal, parce que mënoo jote ji, mais moom dafa waroon a nekk ku génnee ci président Macky Sall ñëw di ñu wax li mu wax ak moom. Bu doon wax ji lu dëggu la ci moom, wax la joo xamante ne bi du ñëw ne lii ak lii, mais day wax ne ba ma jógee ci président, Waxtaan naak moom parce que même bu dul dara sama mag la te gis naa li mu liggéey ci réew mi. Comprendre nga?
Si.
Nga soog a teg yii nga xam ni moom ngay teg. Waaye boo génnee naan toog fee naan ku ko fi wax dinaa jàkkaarloog yow. Xam nga loolu lay waxi caaxaan la quoi.
Waxi caaxaan.
Wax ji baaxut. Wax ji ay waxi caaxaan.
Te tey bu toogoon wax contraire bi leneen nga koy wax naan ko waaw la, mais neen dafa dëggal boppam.
Waaw, mais c'est que xam nga dafa ñëw bëgg a warta yem ak man ni muy waxe ni may waxee. Moom dafa war a def plus. Maanaam ku ci ne dafa am ab cër.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ku ci ne dafa am ab cër.
Waaw, mais xam nga moom
Xam nga tey jii yow tey bu ñu toogoon fii, ñu daal di génn am ñuy jéem a ruumandaat dara, nga daal di génn naan man de ku nar a ruumandaat lii man loolu duma ci ànd parce que gis naa saa lim fi liggéey, lim fi lii ak lim fi laa. Yow da ngaa war a ne da ngaa war a wax ne waxtaan naa ci saa ci lii.
Waaw, loolu laa mën a
Bu boobaa yow loolooy doon sab cër, maanaam waxtaan naa ci, mais pas nga génn naan lii ak lii ak lii, maanaam sànni say wax rek ci mbedd.
Mais loolu war na dalal xel Alaaji, parce que xam nga lu tax war na dalal xel. Man barki démb Man barki démb dama kii, dama toog ba yàgg am benn waay bu ni mu woon activiste yi ñi ciy liggéeyal président Macky Sall bitim réew ay jóppale ba limal ma ca ñu bari ni ma nag fii ak élection yi dina am ñoo ci xam.
Diversion la daf ñuy wan nañu.
Barki démb ma toog di seetaan ba yàgg ay activistes yoo xam ne day wax naan non report, président dajale nag ay nangam ca palais ba dañuy reporter élection yi, élection yi du am. Ma ni est-ce que du ñii dañuy liggéeyal état bi? Parce que fi mu toll nii xam nga lu ñu war a wax. Dem leen jëli carte yi te waajal 25 février 2024.
Incha allah, waaw, loolu moom na ci gars yi farlu bu baax. Loolu moom day ko faral di ko fàttali sax.
Mais loolu mooy discours bi. Waaye non, Macky Sall nii ma ko gisee day reporter élection yi de. Man dama jàpp ni kuy encourager report wala di ko wax sax ci nit ñi wax ju bari sax yow yaay jàppale waa ji.
Ni ma ko gisee amul
Wax ji daal mooy dem leen ngeen jëli seen carte yi fa mu nekk te daas ko ba mu ñëw. Voilà, mu mel ni ndaw sa doomu Babacar Ngom beek ak Aline Mamadou Dia, ñoom ñëpp ku ci nekkit ñoom samp nga daal nee nañu report élection moom du fi am ci même wax.
Ah non, report élection moom nit ki waru koo xalaat sax.
Waaw.
Ñu toll nii moom nañ dem élection rek, li gars yi doon wax, wax jaa ngi soog a safe, bëgg a bëree bëree, bañ a bëree bëree.
D'accord.
Na gars yi bëree rek.
Bëree rek.
Waaw, bëree rek.
D'accord.
Waaw.
Kon mi ngi noonu, yéen activistes yeeg liveurs yi, seen caaxaan yooyu bàyyi leen ko. Képp kuy toog di wax naan élection yi waa ji da ko nar a reporté, xam leen ni waa ji lay liggéeyal. Maa leen ko wax nag, carte yi leen di jëli. Yéen daal képp ku ngeen gis muy live naan dem leen jëli carte yi, kooku mi ngi liggéeyal Sénégal. Waaye képp ku naan leen waa ji lay liggéeyal, ah élection yi du fi am, ab caaxaankat la. Am na ay kii yu koy def. Asana ma ko wax.